Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Jàngat, jàngat, jàngat cey jàngat. Ana lu ñuy jàngat foofu? Xanaa lépp lu xew ci réew mi. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h. Jàngat dina dugg ci dëkk bi, wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi. Duñu bàyyi benn fànn, waaye nag danañ am rubrique éducation. Jàngat du bàyyi benn domaine, danañu waxtaanee éducation, culture, sport, politique, justice, maanaam lu aju ci wàllu yoon. Ana jàngat ñan ñoo koy présenté? Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum. Kon sa xel day daj actualité oblige ciy jàngat. Mbokk yi, seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV. Aboneel te seetaan bi la émission. Jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat. Jàngat daal mu ngi nii, ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h ak cabinet Tawfekh TV. Sa Tawfekh fii la ne. Mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro jàngat. Tey mu nekk seen ñaareelu jotaay, ñu war a waxtaan ak yéen ci tomb yi nga xamante ne mu ngi xew ci actualité bi. Alaaji Waale, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Malick Sall.
Ñu ngi lay ziara bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar gannaaw bu ma la nuyoo, nuyu téléspectateurs yi ak ñi nga xam ne rek ñoo ñu seetaan, comme ni nga ko waxee ci biir réew mi ak bitim réew. Di rafetlu seen qualité gi nga xam ne rek am ngeen ko ci cabinet Tawfekh TV. Di wax ne soññ la ci ñun, ndax ñoom ñoo ñi may doole. Soññ la ci ñun bu baax, waaye nag noonu lay defee tamit nuyu ñëpp ñi nga xam ne rek ñoo ngi ci région bi Sine Saloum. Ku wax Sine Saloum nag wax Fatick ak Kaolack, waaye nag du ma fàtte Ndoukoumane, ndax foofu laa fekk baax baax fekk ma fa.
Ndeysaan.
Kon du ma leen fàtte, may nag mu waxee Ndoukoumane dinaa xaasal département Birkelane. Waaye dinaa xaasal commune rurale Ndiognick wala commune Ndiognick, mais dinaa xaasal village bi nga xam ne mooy Kër Ndari gën gi dëkk.
Ndeysaan, macha Allah.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen ñaanal bu baax tawfiix ak tey di temps tare.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Macha Allah, tey ñu ngi ko defee ci studio yi cabinet Tawfekh. Ñu war a waxtaanee nag tomb yu am solo, waaye lu jiitu loolu tam Ali Imran TV dañ ñoo décoré, daal di ñuy décoré démb ba ñuy feete seen joyeux anniversaire, seen 6 ans wu démb. Ñu ngi leen di ñaanal, moom la leen Ibrahima di officiel noonu. Waaye ñun tamit bind nañ lettre de remerciement, daal di leen koy delloo, ñoom tamit ñu delloo leen njukkal. Ñaari affiche yaa ngi noonu, ba jàngat la ñuy am ci loolu ñu door a ñëw.
Waaw, jërëjëf El Hadj Malick. Xam naa dag may permettre rek, El Hadj Malick. Xam nga dafa am koo xam ne ku sori ci man la te xam nga ko.
Waaw.
Muy yaa Seyda.
D'accord.
Mu am lu métti loo xam ne dal na ko, xam nga lu ko dal dal ma.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Kon faaw ma profité tamit ci antenne bi jaale ko di nga xam ne ci boobu moom suñu frère la.
Dëgg la.
Mooy ki nga mu nekk koo xam ne yaakaar la woon seen famille, waaye mu nekkoon koo xam ne tamit responsabilité bëri endossé woon na ko.
Dëgg la.
Mu gis tamit xam naa situation bi nga xam ne famille bi demee na ko. Mu nekk ci réew mi di ko jaar, di ko jaar, di ko jaar, xam naa mu gën a compliqué. Mu ne pourquoi moom du aventurier dugg ci gaal yi dem fi nga xam ne mooy Espagne.
Ndeysaan.
Waaye ci yoon bi nga xam ne rek yoonu Espagne bi la, ci la ñàkkee bakkanam ci diggante Espagne ak Sénégal. Mu nekk tiis boo xam ne tiis bu métti la. Waaye tiis boo xam ne tamit tiis bu doy waar la.
Dëgg la.
Tiis boo xam ne mën naa wax communauté bi nga xam ne ñoom ñoo dëkk foofu sa Njàmbur, sa fi nga xam ne mooy région de Louga.
Louga, waaw.
Plus particulièrement dëkk bu ñuy wax Loro. Kon ñuy dund instant bi dund naqar boo xam ne ak tiis boo xam ne bu doy waar la.
Ndeysaan.
Kon suñu yaay jooju nekk foofu noonu, ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax, di ko jaale nag suñu papa ji fa nekk, mais nag di ko jaale yaa Seyda. Di ko jaale ay magam, di ko jaale ay rakam, El Hadj Malick. Xam naa loolu lay profité rek dugg ci li nga xam ne moom mooy remerciement yi nga xam ne def nga ko, mais tamit ki nga xam ne mooy kabi kii nii Ali Imran TV tamit, distinction bi nga xam ne daf neen ko ci yow. Yow yaakaar naa yow ak média yàgg ngeen.
Ndeysaan.
Waaye yow ak média bu waxee yàgg ngeen mooy lan? Mooy chaque instant nekkul da ngay jël média pour admirer média bi de, mais da ngay xool te leen di suivre, xool ci ban dynamique, ci ban thématique la ñuy avancer. C'est-à-dire kon yow soit bi nga xam ne porté nga ko ci Ali Imran TV nekkul bu anodin. Mais dafa nekk Ali Imran TV moom moo war a remercier boppam, ndax ci boom dafa war a xam ne moom sur la bonne voie.
Ndeysaan.
Ndax moom lu muy def mooy mu ngi def, mu ngi collecté information. Mu ngi traité di retraité mais di diviser. Mais yemut ci loolu. Mu ngi jël ci nga xam ne sama genre gi nga xam ne jànguñu seen diina.
Ndeysaan.
Mu leen di jàngal diine.
Dëgg la.
Maa ngi ciy gis tamit ay émission yoo xam ne dafay dem ci wàllum anglais, français gi ci aju. Kon Ali Imran mën naa wax ne école la. Boo xam ne si leen di jàngee. Yow nag, moom soit bu ñu porté ci yow moom nekkul lu banal la, ndax yow ku la xam-xam la ak média, ku la xam tamit xam la ak média bu crédible. Kon Ali Imran TV, par ma voix, cabinet Tawfekh TV mu ngi leen di remercier.
Alhamdulilah.
Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax na ci boom daal ca kaw ca kanam, di leen ñaanal leen ngeen dugg ci TNT bi.
Amin incha Allah, amin incha Allah. Macha Allah, noonu am na solo ni nga ko waxee rek, noonu la ko Pakala Thiam waxee, le grand DG, moom it di ko ndokkale ci affiche bi mu ci defar ak lettre de remerciement bi, am na solo trop. Alaaji Waly, tey xam naa waxtaan bi danañ ko tënk ci ay tomb, waaye tey politique bi moom xam naa danañ ko mujjee ca kanam. Gis nañu arrestation yi fi amoon diggante Babacar Fall ak Maïmouna Ndour Faye, loolu danañ ci ñëw. Waaye tamit ki nga xamante ne bii itam moom mooy Cheikh Touré, Yàlla dogal na kooram ñëw na ba tey lañ ko war a denc fële ca Touba Mbacké. Xam naa guddi gi ñuy seetaan émission bi denc nañu ko. Waaye tamit ki nga xamante ne bii itam moom mooy le premier ministre wax na ci courant beeg gasoil bi, incha Allah rabbi danañ ko wàññi ak essence bi, loolu danañ ci ñëw ak jàngat. Waaye nag danañ dem tamit fële ca Léona Niassène, ndax Serigne Mboup maire bu Kaolack am na yum fay nësër. Bu boobaa danañ dem jël sunu gan mooy Serigne Abdoulaye Niass. Su ko defee ñu dooru ñëwaat ci jàngat yi daal mooy doon jàngat yi incha Allah, ak yooyu ak yiñ ciy dolli ak manifestation opposition bi itam.
Merci beaucoup El Hadj Malick. Xam naa ni nga ko waxee, li nga tënk riis na lool. Yow man yaakaar naa actualité ramassé nga bëgg a def.
Ndeysaan.
Ndax Sénégal yaakaar naa temps yi ñu passé dafa sécurité ci actualité yu bëree bëree bëri comme ni nga ko waxee. Waaye incha Allah daañu ci jéem a teq, jéem cee partagé ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ñu suivre, El Hadj Malick.
Macha Allah, dañ koy door rek Cheikh Touré mi nga xam ne Yàlla dogal na ñàkk na bakkanam.
Fële ca bitim réew, andi nañ ko Sénégal. Ban jàngat ngay def gannaaw bañ jaalee yaa Seyda itam ci li nga xamante ne bii dal na ko ci mbokkam moom mu, ban jàngat ngay def ci situation bi xew, ci situation Cheikh Touré?
Ok El Hadj Malick, yaakaar naa Cheikh Touré suñ émission yee passé am na luñ ci avancé woon. Mu nekk situation boo xam ne bu compliqué la, lu bëri waxoon nañ ko ci, déglu nañ ci version yi nga xam ne moom moo am. Waaye El Hadj Malick, li nga xam ne ab dal na Cheikh Touré nekkul instant bi rek rek la xew, mais yàgg naa xew ci li nga xam ne mooy Sénégal.
Dëgg la.
Mooy xam nga jamono nag, El Hadj Malick, dafa compliqué. Te xale yi tamit ay jàmbaar lañu, lenn rek mooy seen bëgg-bëgg, mooy naka la ñuy def ba teral seen yaay, mais naka la ñuy def ba teral seen baay. Seen bëgg-bëgg loolu kese la. Bëgg-bëgg boobu noonu nag, El Hadj Malick, moo leen di xër ci yu bare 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 bari. Fépp fuñ jàpp ne rek buñ fa demee rek bëgg-bëgg boobu mën nañ ko remplir rek, daañu ko essayer def. Des fois sax dañ ci dem ba duñ ci sax dugal seen xalaat.
Dëgg la.
Duñ ci xelu daal laa bëgg a wax, mais lu ñu bëgg fi ci ko rek mooy engouement bi ak bëgg-bëgg bi nga xam ne rek bëgg nañ koo teral seen yaay. Waaye nag mu nekk loo xam ne conséquences yi muy jur bari na. Gis nañ ci bi nga xam ne mooy bu Cheikh Touré, ak gis nañ ci yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne peut-être sax dégguñu ko, waaye mu am.
Dëgg la.
Mu nekk loo xam ne nag yaakaar naa fédération wala ñi nga xam ne fukki seex ci wàllum football la demee. Te yaakaar naa football am na nu ñu ko tënkee, am na ay agent, am na ay recruteur. Yaakaar naa foofu am na ñi nga xam ne ñoom lañ ko dégg, kon ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk football bi war nañ ci gën a bàyyi xel. Ndax boo gisee kaawu Cheikh Touré, parce que internationaux Sénégal yi bëri dugal daf ñu posté neen ko. Ku ci mel ni Pathé Ciss réagir na ci. Ku ci mel ni Kalidou Koulibaly réagir na ci, pour ne citer que ñooñu kese, mais ñi bëree bëree ba réagir nañ. Muy problème boo xam ne problème bu compliqué la, ndaw ñi ñu ngi fii di góorgóorlu. Waaye loolu tamit, alaaj Maal, dinaa def lenn rek benn. C'est-à-dire puisque si wàllum sport la, war nañoo jéem a tamit jàppale suñu club yi nga xam ne moo nekk ci réew mi.
Dëgg la.
Ndax Omar Pène nee na Abdoulaye Diaw da daan wax naan football ci réew, bu club ya baaxee, équipe nationale ba dëgër.
Dëgg la.
Club yi nag, équipe nationale Sénégal nag baax na, club yi am nañu dëgër. Mais xam nga peut-être lu ñu manqué, El Hadj Malick, mooy xaalis bi.
Waaw.
Xale yi nga xam ne ñoo ngi ci Sénégal di daan seen doole, nekk ay footballeur, est-ce que club yi ñu ngi leen di fay li mu war a fay wala déet? Loolu sax dafa permettre ci boppam Sénégalais yi bëri di génn di dem ci sous-région bi, ay Mali, ay Mozambique, ay Maroc. Loolu fédération war na jéem ba xale yi nga xam ne ñoo ngi daan seen doole, jël seen adduna yëpp, football moom leen jàppale, mooy seen avenir, mooy seen métier. Ñu dooleel li nga xam ne mooy club yi, dooleel centre formation yi, gën a tisser ay partenariat ba xale yi nga xam ne ñoom ci loolu lañ bëgg, Yàlla daf ñu jàppale leen ci, El Hadj Malick.
Macha Allah, noonu am na solo. Man nag li ci doon sama jàngat rek ci côté boobu mooy lépp loo gis dafa laaj bu dara xewee dañ ciy jël ay sanction. Kon dama jàpp ne sanction yi rek moom buñ ko jëlee rek lépp dina am solo. Kon yal na Yàlla yërëm mbokk mi nga xam ne moo ci wàcc, waaye di ñaan sun borom moo lim fi bàyyi ay waajuram, ndax dafa amoon yéene rek terale waajur yi. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla rek Yàlla saafara leen, waaye ba tey itam wala Yàlla faj aajo yi seen waajur, yéene bi mu am ci ñoom Yàlla defal ko yéene yooyu noonu, Yàlla mottali ko ba benn waajur du am benn jafe-jafe ginnaawam, incha Allah. Léegi nag ba tey dañuy des ci situation bi, ndax gis ngeen ne am na lu xewoon fële ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ñu doon pompe, ñu doon chargé ñaari moto électronique, après mu explosé, am na ci kenn ku ci ñàkk bakkanam di Mohamed Niang. Loolu tamit xew na ci semaine bi.
Waaw El Hadj Malick, comme ni nga ko waxee noonu la ko média yi relaté. Mooy problème bi nga xam ne xew na foofu noonu sa université Cheikh Anta Diop de Dakar, te mu nekk ay problème yoo xam ne yu récurrent la nag. C'est-à-dire problème yooyu noonu dafay faral di xew ci lieu yi nga xam ne nit ñi dañ fay dajee.
Dëgg la.
Te université, comme ni ma koy waxee, université réew la, El Hadj Malick.
Ndeysaan.
Waaw, ndaxte bul xool noonu rek nga xam ne nga yaakaar dafa ndaw, mais ay pavillon ñoo fa nekk, ay R plus quelque chose la.
Ndeysaan.
Kon ay nit ñu bare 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 ñoo fa nekk. Kon moo tax sécurité lu ko war a am la war a doon, surtout moment bi nga xam ne ci boppam ay électrification yeeg mooy courant beeg yi ci aju, te des fois ci boppam haute tension dafay am.
Dëgg la.
Yooyu yëpp am. Kon war nañoo fexe ba def ko ci boppam ay extincteurs yoo xam ne war na mën a permettre loolu noonu bu bëgg am mu sécuriser ko.
Mais tamit war nañ fa def ci boppam yenn disjoncteurs yoo xam ne bu problème amee rek dafay sauter directement.
Dëgg la.
En plus pour lu tax sax du ñu jël benn lieu boo xam ne est-ce que nekk warul nekk tamit moto yi fu ñu la neex rek chargé ko.
Dëgg la.
Warul nekk fu la neex rek nga gaare ko branché ba, déedéet, dafa war a am benn lieu boo xam ne lieu bien sécurisé. Puisque moto yi instant bi dafa bëri ci réew mi, mooy moto électrique yi.
Waaw.
Kon war nañoo def benn bërëb boo xam ne moom la ñu war a def, bërëb bii daal képp koo xam ne ci boppam yor nga moto électrique.
Foofu ngay dem chargé ko.
Deel ñëw chargé ko fii. Bërëb boobu noonu nag dafay laaj ñu sécuriser ko. Ndax bu ñu bëgg a bàyyi ku ci nekk rek fa mu nekk mu koy chargé, mën naa am sécurité bi du demee noonu.
Dëgg la, dañ ko war a sécuriser comme ni ñu sécuriser station yeeg yooyu.
Très bien nag, waaye bu ñu defee benn lieu bien défini ne képp ku am moto électrique fii ngay chargé, yaakaar naa daañu mën a def sécurité bu ci bu boo xam ne ci boobu bu mucc ay boo xam ne waxuma la dégâts boobu, c'est-à-dire problème du am, mais bu amee daañu gaaw a intervenir ba problème bi nga xam ne jooju am na noonu dootu amaat bu mel ni moom. Sénégal nag lu ci problème bi mooy mbir dafay xew ñu ŋawti ŋawtee ko, mais duñ ci jël benn responsabilité, benn mesure ne fii lañ jël pour def ko.
Benn mesure.
Mais dañ koy nekk di ko wax, di ko wax, di ko wax ba banaliser ko. Mu dem ba instant bi tamit mu toog ba leneen ñëwaat lu gën a pur loolu. Fekk yow mënoon nañ ko fànq bu yàgg. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo yor du ma yem ci université kese de El Hadj Malick.
Waaw.
Ndax université la mbir mi xewee. Mais Sénégal fu bari ñu ngi fay chargé ay moto électrique, ñu ngi koy chargé ci kër yi.
Ndeysaan. Waaye lii dina doon jàngat nag, xam naa ne moom.
Waaw, mais est-ce que fu nekk, est-ce que machine moto machine bi, c'est-à-dire fu ne prise bu ne lañ ko war a mën a branché?
Ok.
Ban voltage la war a jël? Loolu yëpp yaakaar naa lu ñu war a mën a gëstu, lu ñu war a mën a xam la. Ndax machine bi bu ñu koy jaay am na benn cotation bu ñu leen di joxaale.
Dëgg la.
Loolu noonu ci boobu moom ngay liir xam ci boobu machine bi kat lii ak lii ak lii ak lii la kii. Voltage bi nii la demee, est-ce que prise bi ci boobu 220 volts yi muy jox, est-ce que ci boobu war na mën a charger machine? Est-ce que boo ko ci branché du am court-circuit? Est-ce que boo ko ci branché explosion bi du am? Yooyu yëpp lu ñu war a mën a jàngal la ba risque yi bëree bëree bëri ñi mën ko fànq. Mais c'est que da ngay jël mbir rek jël ko utiliser ko brusquement rek te xamoo lan mooy les tenants et les aboutissants, da ngay am problème.
Macha Allah.
Sénégal nag lu ñëw si ñun, ñun duñu ko gaaw a jàngat, dañu koy jël da utiliser ko.
Dëgg la.
Te duñu ko xoom dëgg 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 lu ñu war a utiliser mooy lan. Kon muy man, muy yow, muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, war nañoo jël à chaque instant bu ñu amee matériel, ñu xool ci boppam note bi ne ah notice bi, xool affaire yi ba boo mënul lire nga gis ku la ko liiral, mu expliqué la lii ak lii ak lii lay bañ, lii la bañ. Waaye sinon boo ko xamul ci bopp mën nga dugg ci loo xam ne ci boobu nekkul muy naka sudul noonu, mu jër jiyee ci yow, mën na la mën nga am problème, mais boo am mënoo ñàkk, mën nga ñàkk problème, mais keneen koo xam ne moom yoonam nekk mën na ci am problème.
Ndeysaan.
Kon ñuy sécuriser nit ñi di sécuriser bopp dafa am solo, El Hadj Malick.
Macha Allah. Waaye la ñu waxaat la ne bu fekkee ne image yi amaat na problème rek, courant moo coupé. Loolu bokk na ci li yéexal mbir yi. Man nag li ma ci def jàngat rek mooy jàngat bu ndaw, mooy situation yu mel nii bu amee. Waaw, courant ñëwaat na. Waaw, situation bi bu mel nii bu amee dafa bëri jàngat yuñ ci war a def, ndax moto yi yu bees la yiy door a ñëw ci réew mi, war nañoo fexe uut bërëb boo xam ne dañ ko fay chargé comme li nga wax, ndax université jàngukaay la boo xam ne dëgg-dëgg waroon nañ fa war a bañ a dégg lu mel nii. Waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaye kilifa yi nga xamante ne bi ñoo ci war a jël seen matukaay itam, ñu ngi leen di xaar ñi jël ci seen i matukaay comme nu mu gën a gaawee. Léegi nag kon dañuy dem ci la ca topp rek, mooy presse bi ak yoon. Man li may laaj Alaaji Waly, dèjà presse bi moom kañ lay juboo ak état? Loolu nag moom leneen la. Babacar Fall dalaloon na Madiambal Diagne, la ko jiitu Maïmouna Ndour Faye moo dalaloon Madiambal Diagne, ñu arrêté émission bi. Jàppoon nañ ci Maïmouna Ndour Faye, def nañ ko garde à vue. Ca ëllëg sa Babacar Fall daa di def lu mel noonu ba RFM matin jeex, moom it ñu ñëw jël si ko ak anam biñ ko jël see këram. Loolu jàngat la, waaye dañuy dem seetaan élément bi nga xam ne mooy bu Maïmouna Ndour Faye la ñu njëkk seetaan, daal di ci indi bu Babacar Fall, ñu door a ñëw ci jàngat yi. Kon régie, ñu dem seetaan ñëwaat.
Mbégte bu bëree bëri, may remercier très sincèrement les confrères presse bi yëpp nga xam ne mobilisé wu nañu pour soutenir ñu. Bàyyi nañ ma, nee nañ nag dossier bi tëjagul, Maanaam l'affaire est pendante devant la justice et que dama war a nekk à la disposition de la justice. May remercier les membres de la société civile, les acteurs politiques, toutes ces personnes dont je ne peux pas citer les noms, en tout cas tous les Sénégalais qui nous ont manifesté leur soutien ces dernières 48 heures. Waaw, li ñu ma doon toppee mooy atteinte à la sûreté de l'État ak atteinte à l'autorité de la justice. Xaw ma nag ndax charge yi teggi nañu ko, parce que dañ ne le dossier est pendant, mais daal biñ ñëwee ci procureur moom moo ñu bàyyi.
Waaw, ci wolof la, Babacar.
Maa ngi koy nuyu, maa ngi sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo teewoon fii ci suba ba léegi, ci naaj bu tàng bi, ci tàngooru métti bi, di ma di féddali seen kóllëre, ñi seen cofeel. Am nañ ci bëri ñu ma ñoo xam ne xawma leen, ñoo ñëw fii. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, leen wax ni incha Allahu demain 6 heures du matin ñu daje ci RFM matin, incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kii mooy ku njëkk ki, moom mooy Maimouna Ndour Faye, ki ci topp mooy Babacar Fall. Léegi nag Waly, lan moo tax média bu ñëw rek am jafe-jafe ak état, wala état bu ñëw rek am jafe-jafe ak média? Ndax boo xoolee régime Macky Sall amoon na jafe-jafe ak Walfadjri ak Sen TV ak ya ca aju. Ablaye Wade itam amoon na jafe-jafe ak Walfadjri, si di situation coupé woon fi ay média. Fi mu ne nii 7TV jëloon nañ signalam ak TFM. Ban jàngat lañ mën a def ci lan mooy journalisme, lan mooy presse, ak tamit situation yi, ak lan mooy waral rek toujours état di jàppante ak média?
Waaw, merci beaucoup El Hadj Malick. Laaj nga question boo xam ne question bu am solo la. Mu ñëw rek ci média ak état. Xam naa média warul gêner état, mais état yi warul mën a gêner média. Maanaam dama jàpp ne ñoom ñaar dafa war a am liaison bu ñuy wax complémentarité, bu ci nekk dafa war a mottali moromam.
Dëgg la.
Par exemple, état li muy def, média moo ko war a moo koy fësal.
Dëgg la.
Mais média li muy def tamit, état moo koy contrôler. Kon ki nga xam ne yow yaay fësali mbiram ak ki nga xam ne ci moom tamit moo lay contrôler, yaakaar naa problème warul mën a am. Mais nag dina am, ndax lu tax? Média bu njëkk ak média bii nag bokkatul, El Hadj Malick.
Ndax daa wuute?
Dafa wute trop, ndax média, xam nga luy problème bi? Est-ce que xam nga ne média yëpp, lu waral média yëpp di am problème état la, xamal fan la nekk? Patron bi nga xam ne moo yor média bi.
Ah, patron bi.
Mu ngi dépendre ci position patron bi.
Ok.
Est-ce que xam nga patron de presse yi bëri, ñoom ñëpp ay politiciens la ñu?
Waaw, mais employé, ñoom ay employé lañ, war ñoo doon politicien.
Très bien, te ñoom nag, ñi nga xam ne ñooy patron de presse nag, ligne éditoriale bi ñoom ñoo koy définir. Déggoo émission am ci télé wala ci rajo ñuy wax patron de presse dugg intervenir? Dégg mosoo ko dégg?
Ankay.
Mos ngaa dégg émission di am ci rajo wala télé, chroniqueur wala journaliste wax loo xam ne arrangé patron de presse bi, ñi budde ko, ñi dàq ko?
Ankay.
Gis nga ko wala gisoo ko?
Gis naa benn plateau boo xam ne waa ji da doon défendre góor jigéen ñi, da doon wax xas góor jigéen ji. Ñu ñëw ne ko non, suñ télé bi, télé sangam bi nekkuñ fi ngir xas ay góor jigéen. Coow li bëri, ñu jékki-jékki ci ëllëg sa ñu gis ne ndaw sa dàq nañ ko. Loolu tam gis nañ ko.
Très bien. Kon xam nga lu tax? C'est-à-dire journaliste yi wala chroniqueur yi bëri dañoo amatul indépendance. Doomu aadama nag, ba ngay def sa métier, comme ni ma koy waxee, kenn fayut la, yaa fay CESTI wala ISEG wala fenn ci école journalisme yi. Kenn warut laa jaw, c'est-à-dire sa éthique ak sa déontologie, nit warut loo ko mën a ci boppam xeeñ. Da naan man li ma jàng lay tëri, kenn du ma tëj loolu ma jàng.
Dëgg dëgg.
Mais bañ duggee ci média, journaliste yi ak chroniqueurs yi bëri bëgg ay privilège.
Ndeysaan.
Yow bëgg yow salaire bi ngay am doyul, saa yi nga ne doyul la. Bëgg nga ciy teg ba nga dund benn bii boo xam ne bii bu am solo la, comme ni ñu koy waxee. Instant bi nag yow da ngay obligé wu nag di xas nit, di tagg nit.
Oh
Te dégg ko ma ne gisoo wax heure boo ci média, heure boo ci commencé fayeeku bor wala nga ciy leble.
Leble, aha.
Rek problème ñëw.
D'accord.
Kon première bu may njëkk wax mooy patron de presse yi. Nañu bàyyi journaliste yi ñu exercer seen métier comme ni mu waree.
Dëgg la.
Bu yàggee, xam nga lu muy doon? Dootul nekk groupe de presse, waaye groupe de pression lay nekk.
Groupe de
pression boo ko waxee mooy lan? Mooy groupe bi nga xam ne dafay mettre pression ci ñi nga xam ne mooy employé am.
Dëgg la.
Te presse nag dañ la wax mooy quatrième pouvoir. Quatrième pouvoir bu ñu ko waxee, Sénégal dafa am pouvoir législatif, judiciaire ak exécutif. Exécutif exercé par le président de la République, judiciaire exercé les cours par les tribunaux, Mais législatif exercé par l'Assemblée nationale. Mais le quatrième pouvoir moo nekkoon média. Mais est-ce que Sénégal seen média bi nekk na quatrième pouvoir? Question bu ñu war a poser la. Jàngat ci lu bari nag.
Dëgg la, macha Allah.
Ndax El Hadj Malick.
Waaw.
Mënuma comprendre. Yow tey ba nga nekkee ba exemple en fait. Yow ba nga nekkee ci pouvoir. Xam nga am na patron presse yu bëri nekkoon jaar dañ ci pouvoir en fait.
Waaw.
Ba ñu nekkee ci pouvoir, gis nga chroniqueur yi doon fay avancé di xas nit, di tagg nit.
Waaw.
Mais ba léegi ces mêmes télé yooyu noonu ba léegi ci comme dynamique boobu dañ nekkoon, dañoo jëlaat, dañoo nekkoon pouvoir mais dañoo wàccaat pouvoir dem ci opposition.
Ok.
Mais yow en tant que ci comme chef patron bi, yow bu la neexee daf politique. Journaliste sax bu ko neexee daf politique, mais nag bu ñëwee ba toog ci plateau bi, bu bom politicien bi da koy teg sànni fële, ñëw na man nag la ma jàngoon lay tëri.
Dëgg la. Dëgg la.
Dès l'instant mu koy def rek dina jubóog état, état dina jubóog moom. Ndax du wax luñ koy xeebee. Ndax def El Hadj Malick mënoo jugé, mënoo toog di gëm ne journaliste war naa toog naan diw sàngam dafa nangam, di wax bay saag.
Waaw, dëgg la.
Di wax bay saag, muy journaliste boo xam ne nag ci opposition bi nga bokk, muy journaliste boo xam ne pouvoir yi nga bokk. Ndax
waaye journaliste dafa war a bokk ci fenn ci ñaar yii.
Waaw, mais nag puisque ci boobu Sénégal lañ nekk te loolu moo ci am. Kon lu mu gàtt, lu mu bon bon, yow booy wax na ngay mesurer say parole, xam ne ay nit ñoo lay déglu. Ay kilifa ñoom ñoo lay déglu. Ay responsable ñoo lay déglu. Li nga fi nga toog noonu. C'est-à-dire am na ñoo xam ne ñoo fa waroon toog, mais yow yaa fa toog.
Dëgg la.
Buñ la waxee waxal nag. Comme li ma la waxoon rek, gisu ay micro buñ la ko dëppee. Ñaar mën na ci fekk, mën ngaa wax ba yeew sa bopp wala nga wax ba yeewu ñi nga xam ne ñoom ñoo lay déglu.
Wallaay dëgg la.
Pour éviter yooyu yëpp nag, da ngay jël mbiri rek teg ko ci yoon.
Macha Allah.
Lu jub nga ne jub na kocc, lu dëng nga ne dëngut, nangam nangam moo tax dëngut. Mu dëgg.
Dëgg la, macha Allah. Noonu am na solo. Ñu jaajëfal nuyu sunu nijaay Serigne Moustapha Sall nekk fële ca Dakar. Moom émission jàngat nee na émission préférée am la, mu ngi koy déglu. Kon noonu am na solo. Waaye tamit ba tey ci biir loolu, man li ma ci def comme jàngat mooy yu mel nii bu amee def ndànk dafay baax. Ndax mënuñu fee nekk démb di ŋàññ Macky Sall ci ak doxalinam presse bi. Ah, tey ñuy ñëwaat di ŋàññi dëgg-dëgg dëgg-dëgg ñi nga xamante ne bi ñoo nekk au pouvoir. Loolu problème. Waaye man xam loo mën a comprendre, démb ba ñu xeex presse bi, yow nga ñëw di leen dooleel ne yéen dañ leen di xeex. Kon tey bu ñëwee dara am, wax dëgg Yàlla war nga génne leeral. Ba ca njëkk mooy problème bi ma am mooy démb maa ngi déglu Alfayda, ñu ngi invité Birama Ndiaye bu Sud FM ak benn ku sant Mbeng, ñuy waxtaan ci àq ak yelleefu journaliste bi ak ci aju. Mais ñoom li ñu lay wax mooy sañ nañoo dalal Madiambal Diagne ci presse. Ñu nga gis Birahim Touré wax ne moom bu amoon occasion bi mel noonu da koy def. Kon lan mooy problème bi? Ku ci nekk yaa ngi wax ne am nañu droit bi, am nañu sañ-sañ bi, waaye amuñu droit dem Rebeuss jël fa nit interviewé ko, ne ko kaay wax sa xalaat ci réew mi. Kon pourquoi pas ñëpp ne Madiambal dañ ko waroon a bàyyi mu wax wala dara. Loolu jàng la. Waaye dañ ci gis tamit beneen mbir boo xam ne dañ koy dem seetaan, muy Serigne Mamor Mbacke bu kennal Serigne Touba bu RFM. Ba mu demee ba Babacar Fall génnee ajuma ji, da doon def benn émission bu tudd Yóbbalu Jullit, mu nekk émission bu bëri njëriñ. Waaye dafa defoon benn wax, mooy lan? Babacar Fall, maa ngi lay sant la Yàlla ndax condamné wuñ la ci fen, condamné wuñ la ci Sweet Beauté, condamné wuñ la ci sàcc ba ci sàcc téléphone. Buñ jékkee jékki ci ëllëg sa mel ni dafa am ñu ko song parce que dafa am kum muy sànni ay kàddu. Génnaat na def vidéo jéggalu, wax ne moom sànniwul kenn kàddu waaye da doon ñaan. Waaye comme demee na noonu muy dem di jéggalu. Nañ dem déglu Serigne Mamor Mbacke vidéo bi nga xam ne def na ko di jéggalu, ñu ñëwaat ci sunuy commentaire.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci ngën gaa rafetum nuyoo, muy nuyub jullit ak mbokkum jullitam, mu di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi profité di ñaanal Serigne Touba a Seyxi Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, muy suñu sëriñ, di suñu wayjur, di suñu lépp. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu dolli ko fay yàggal te dolli ko wéral.
Ba mboolem li nga xam ne yéene na ko lépp ci liggéeyal ko Seexul Xaddim, suñu borom kàttanal ko mu liggéey ba def ci na koy njortam. Di ko ñaanal kilifay diine yépp, di ko ñaanal jullit yépp ak taalib yépp, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi nag, xam naa tey dañuy ñëw ci kàddu yu gàtt yu tënku yoo xam ne kàddu yu jubbanti lay doon, waaye kàddu yu rafetal. Ndax ñàkkul xam nañ ne suñu réew mii di Sénégal réewum jàmm la. Réew la moo xam ne itam Yàlla daf ñoo boole ngëm-ngëm, donte am na diine yu bokkul yu fi nekk, waaye lépp rafet na. Yàlla boole ñu itam ak mbokk, boole ñu ak dëkkandoo, boole ñu culture muy aada, boole ñu itam ñu bokk lu bari bari ci ay jikko, ba tax ñu tudde ko réewum teraanga. Réew moomu nag dara xaju fi. Li tax ñuy wax mooy dafa am benn vidéo boo xam ne mi ngi circulé diggante biig ba léegi. Ñu jàpp ne xëy na dama cee wax wax joo xam ne am na kuñ ciy déggee. Li tax nag ma def vidéo bi doonu rek ne man maa am sama initiative bopp ne xaaral ma def ko. Ay kilifa yu bari ci wàllu diine, ay kilifa yu bari itam ci wàllu àddina, ak sax ñoo xam ne suñuy kilifa lañ, wax dëgg Yàlla, yu baax yoo xam ne déggal nañu leen te jox nañ leen cër. Lañ ñu wax dégg nañ ko, ñun itam lañ leen wax it ñoom it dégg nañ ko. Ñu sàkk woon ne ñu def nu mu gën a rafete rek ñu defe noonu. Yàlla def na nag suñu mbokkum jullit lañ jàpp ne dañ koo tooñ. Ñu doon ñaan suñu boroom musal ko ci yi nga xam ne jàpp nañ ne loraange la ci doomu aadama. Xëy na nañ ko ñaane ak nañ ko waxe ak yee ñu tudd, jàpp nañ ne am na kuñ ciy gis. Loolu moo tax képp koo xam ne am nga ci kàddu loo ci dégg, loo jàpp ne am nga ci lu la naqari, wala am nga ci gis-gis boo xam ne yaakaar nga ne gënul wala rafetul, dégg-dégg boobu nga xam ne moom nga ci am ba am ci lu la naqari en tant que jullit ak mbokkum jullit, ñu ngi la koy jégalu bu baax a baax. Du ma wax ne nag kenn laay jégalu, ndax jàpp nañ ne tooñuñu kenn. Dafa am kàddu yu ñu wax rek, ndax tudduñu wenn tur, wax dëgg Yàlla tudduñu kenn. Tey nag dañ doon wax rek te Yàlla tax. Kon koo xam ne am na ci gis-gis ci ne xëy na nii rafetul, wala mënoon naa gën a rafet, wala buñ ko waxee woon ne dana gën a rafet, loolu ñu ngi la ciy jégalu bu baax a baax. Di sant bu baax a baax nag suñu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi, ak kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jiite ci suñuy liggéey, waaye ak suñu kilifay diine yi nga xam ne itam ñoo ñu jiite ci wàllu lislaam, rawatina ñi ma bokkal yoonu murit. Kon kàddu yi gàtt la yoo xam ne rek dañ ne woon nañ ko yëkkati, mu doon kàddu yi rafetal, doon kàddu yoo xam ne daal waxuma kenn, bépp jullit wala bépp dëkkandoo sénégalais boo xam ne dégg nga ci suñuy kàddu loo xam ne yaakaar nga ne xëy na gënul, ñu ngi la ko ciy jégalu bu baax a baax. Ndax li suñu yéene mooy lépp ànd doon benn. Yaakaar naa ne samay kàddu kenn mësu cee dégg ñu ne sëñ Mamor Mbacke wax na ci xeet sàngam wala tariixa sàngam wala nangam ak nangam wala ci kër sàngam. Loolu moom Yàlla suturaal nañu 10 at ak nangam yi ñu nekk ci média, kenn mësu ko cee dégg. Xëy na nag bu fekkee dafa am ñaan gu ñu ñaan rek ñu am kuñ ci dégg koo xam ne yaakaar nañ ne dañ ko cee dégg wala dañ ko cee gis, donte turam jibu ci, waaye gis-gis yooyu daal loolu lépp daanaka pour mën amul solo. Li ci am solo mooy lépp loo xam ne lu rafet la ci suñu réew mi, nañ ci gën a góorgóorlu ñun ñëpp. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal te boole ñu sàmm te boole ñu aar. Ñu dellu di ñaanaat suñu kilifa yu baax yi, muy Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla doole yàggal te dolli ko wéral, ak Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem xalif généraux yëpp, Cheikh Mahi Niass ak suñu baay yu tedd yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci ëttu kër diine yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di bal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, kii mooy Serigne Mamor Mbacke, mu ngi nekk fële ci RFM. Léegi nag Serigne moom ndax war na wax di sànni, Alaaji Waale?
Waaw, merci beaucoup El Hadj Malick. Xam naa da nga may permettre tout rek ma ñëw ci li nga xam ne wax nañ ko journaliste yi. Madiambal war nañ ko interview wala waruñ ko interview?
Waaw.
Si Madiambal war nañ ko interview, waaye sauf que war nañ ko interview de, waaye fekkee li muy wax information la, war nañ ko mën a wax, mais fekkee li muy wax nag dafay entraver justice, est-ce que war nañoo interroger kii nii Madiambal? Waruñ ko interroger. Fekkee tamit risque de glorification am na ci, est-ce que war nañ koo interroger?
Te dégg naa ci discours Madiambal lu garaaw a garaaw, mooy li muy wax ci wàllu ci Ndeye Khady Ndiaye ne am na dossier armement, xaw ma expliquer ay détails.
Est-ce que.
Li muy wax bu laalee ci moom trouble à l'ordre public, war nañ ko interdire, risque à illicitation bu wala benn complicité, duñ ko interroger. Yaa ngi comprendre, Alaaji Malick?
Bu baax.
Kon waxuñu waruñ ko interroger, waaye nag war nañ ko interroger ci kaw li muy joxe information la.
Bu baax.
Mais est-ce que Madiambal lu mu joxe information la? Foofu la question yi posé wu.
Waaw.
Madiambal toog na ne moom dafa am ay bombe.
Waaw.
Bombe yi nag xaw ma moom nu mu ko mën a tuddee. En plus man déglu naa discours interview Madiambal avec beaucoup d'intérêt. Mooy passage bu mu def ci Maïmouna Ndour Faye wala ak passage bu mu def ci Babacar Fall. Boo xoolee ñaari discours yi, lenn rek laa ci bëgg retenir.
Mooy wuute na.
Mooy fu mu waxee ci général Birame Diop.
Waaw, fee mu ne Birame, général Birame Diop moo ko woo, fii mu ne moo ko woo.
Très bien, fii yow yaa ko woo, fee moo la woo.
Waaw.
Ban question, ban kaddu lañu war a gëm ci ñaari?
Moo lay wan ne yorul benn dossier.
Très bien, moom mi wax sax maîtriser wu lu mu bëgg a wax, kon moom ci manipulation la bëgg a nekk.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Kon est-ce que ci boobu manipulation boobu war nañ ko mën a bàyyi moom mu wax ko ci réew mi?
Déedéet.
Fekkee ci boppam tamit c'est-à-dire dafa nekk procédure bi nekk en enquête boo xam ne ci boobu mu ngi ci juridiction yi, est-ce que ci boobu Madiambal war nañ ko bàyyi muy relater benn fait?
Déedéet.
Non, mais war nañ ko bàyyi nag mu relater ci lan mooy fekkee dafa am problème boo xam ne nekkul enquête, nekkul en cours, wala am na beneen information bu mu joxe, bu mu bëgg a joxe, ñu interview ko, Madiambal wax ni nga ko gisee.
Wala wax xalaatam ci réew mi.
Très bien, wala mu wax xalaatam ci réew mi.
Ñi naan nag groupe de presse am bi dañ ko war a tëj, waratul émettre mooy Le Quotidien, ndax loolu tamit xalaat bu normal la?
Non, man du ma nangu ne groupe de presse am bi war nañ ko mën a tëj, waaye est-ce que groupe de presse lañ ko war a mën a tuddee fekkee dañuy définir journalisme ci boppam?
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Xam nga Madiambal, foofu moo tax journaliste yi faaw ñu def très attention. Xamul tax faaw ñu très attention, El Hadj Malick? Fekkee ci boom yow buñ laalee ab baykat, baykat yépp tëb. Mais dañuy xool baykat bi ci boppam ci fan lañ ko laalee wala déet.
Dëgg la.
Tey Waly mi nga xam ne ci boppam ab baykat la. Bay ba pare ba wàcc dem ci këram tëdd. Toog ba guddi mu dem dugg ko El Hadj Malick sàcc nagam yóbbu ko.
Ndeysaan.
Ñi jàpp Waly, baykat yëpp génn, déedéet, waruñoo génn.
Waruñoo génn.
Ci boppam laaluñu ko ci wàllum mbay, ci wàllum sàcc lañ ko laal.
Dëgg la, dëgg la.
Kon dossier bi nga xam ne mooy dossier Biram kii bi nu mu tuddati, Madiambal Diagne bi.
Waaw.
Fu ñu ko laalee du journalisme. Kon journaliste yi war ñoo def très prudent. War ñoo jël ci boobu rek dañuy xeex incorporation, déedéet, corporation la, mais fekkoon ne nag dafa def accident, xam nga te instant mën na jàpp ci boobu ndax ñu def benn solidarité te Maïmouna Ndour Faye, ndaxte mu ngi doon def ci métier am.
Waaw.
Babacar Fall ci métier la, mais Madiambal moom war ñoo am benn acte de solidarité ci moom, ndaxte lu tax fu koy épinglé nekkul journaliste, CENTIF moo ko laal.
CENTIF, dëgg la.
Kon dossier boobu beneen dossier la, te Madiambal tamit dafa am ñaari casquette, dafa am casquette politique, am casquette journalisme.
Dëgg la, dëgg la.
Madiambal bul fàtte na bokkoon na ci ay liste. Kon moom politicien la d'une part, mais journaliste la d'autre part.
Dëgg la, waaw.
Lépp lu am rek mooy laataa ñi nga xam ne ci boobu war nañu intervenir, dañuy xool ban point lañ ko laalee, ñu laal, ñu wax ni point bi lañ ko laalee, ñu def acte solidarité. Fekkee laalee wuñ ko nag ñoom seen corporation, ñu ne ah ñun kat suñu laalee ko suñu corporation, mais quant à nag défendre ko moom du ma ci man nangoo ñëw. Mais pour dire nag Babacar Fall moom, man naa am benn acceptation sax ci Maïmouna Ndour Faye.
Mais est-ce que Babacar Fall tamit du doon tayeef comme yow xam nga ne Maïmouna Ndour Faye jàpp nañ ko, nga ñëw def la même chose?
Foofu laa bëgg a ñëw. Babacar Fall man nga jàppee ci bom intervention bi ne moom dafa défier état. Ndax Maïmouna Ndour Faye moom amul tamit grandeur bu gën a, c'est-à-dire degré bu gën a ngande ba Maïmouna Ñoom ñaar même journaliste.
Maïmouna Ndour Faye, waaw.
Maïmouna Ndour interroger ko am problème. Ci guddi gi moom fajar RFM matin mu interroger ko, boo doon ko interroger moom dafa war na xam conséquence yi kee subir, war na ko subir.
Ba pare yokk heure RFM matin.
Jeex na, jël ko ci moom nag muy wax du n'importe quoi, nga koy relancer waat.
Ba pare jël ko en direct, dafa bëri ay risque, ba pare jël ko en direct.
Non, très bien, moo ne mu te waa ji nag daf ne ay ballaam, ay bal la nga jël ko en direct mu koy wax, fekkoon sax da nga koo jël PV après yow nga dagg dagga c'est gàtt sax.
Waaw.
Mais nga bàyyi ko moom ay bal di wax ci boppam, di invité nit ñi ci bu loo xam ne ci moom comprendre, bu demee ba laal général Birame Diop, kooku lu mu bëgg waxaat ne ay contrat armement. Yóbbu ko ci Ndeye Khady Ndiaye, man moo dégg dama tiit, Ndeye Khady Ndiaye koy jox ay contrat armement.
Wax dëgg yàlla.
Wala fekkee Ndeye Khady Ndiaye jox na ay contrat armement Sénégal moom lan la?
Mais est-ce que Mais est-ce que tam état bi tekkaaralam tamit loolu war na ca def tekkaaral?
wala Sénégal moom am na.
Dégguñu état bi démentir wane ne loolu du dëgg, dégguñu Ndeye Khady Ndiaye démentir wax ne loolu du dëgg.
Waaw,
Léegi loolu nag.
xam nga man des fois damay nangu yenn poste yi kilifa nekk fu ñu la waxee rek nga tontu. Te Wolof Njaay dafay wax ni nit bu miinee say wax rek bu yàggee dalay yeb.
Waaw.
Xam nga général Birame Diop nekk habilité wul toogaat ci moom naan non nangam ak nangam. Di toog di démentir. Non, dafa am corps yoo xam ne ci boobu mérité wuñu loolu.
Ok.
Mais ñun ñoo war a xam ne Sénégal lañ nekk, Sénégal réew la. Sénégal gi bëgg ko mooy lan? Mooy def à ce que Sénégal nekk ci jàmm. Lu ñuy wax boo duggee ci gaal bëgg a mucc, da ngay ñaan gaal gi mucc. Mais Sénégal gi bu suraxee ñun ñi ñëpp, moom bu suraxul ay njabootam ñoom daañuy surax, bu am njaboot suraxul ba léegi am na famille.
Wallaay. Dëgg la.
Mais pourquoi sénégalais ci boobu ñun ñu ci bëri bëgguñu Sénégal, jël politique jiital koo jiital ba bëggoo réew mi. Réew mi ci boobu moom lañ war a bëgg, ndax réew bi lépp lu ñu am moo ñu ko jox. Fii lañ jàngee, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee. Kenn waruñu koo gënal.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon dañoo war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy tabax réew mi. Journaliste yi nag wootee jouer rôle bu am solo. Ndax ki nga ne xam ne mu ngi sa ginnaaw sa àll ba sa kër ndër yi, sama yaay ji nekk sa toolee amul lu bëri xamul ko ci réew mi. Am na ay sart yu bëri buñ koy def ay conseil des ministres yi ak assemblée sax bu ñu wootee yenn kii projet yi du ko xam.
Dëgg la.
Mais journaliste yi ñoom ñoo ci def ay leeral di leeral leeral ba sama yaay jooju comprendre ne lii lañ bëgg a wax. Mais est-ce que journaliste yi ci boobu ñoom mission boobu kese ñu ngi ci yore? Lu ñuy wax daal ñoom nañ def collecté ji information, mais buñ ñëwee buñ yem ci traité ko kese, nañ ko retraité ba pare door koo sédd ñi nga xam ne ci boobu ñoom ñoo ko war a jëriñoo. Mais waruñoo collecté rek diviser, ndax ci boobu boo collecté rek da ngay boo doo xam li nga collecté mooy lan, ndax ni mbir boo ko amee pare da ngay xool li nga am mooy lan.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye bu ñu sëgg benn yoon dañ ciy sëgg sëggaat ci ba xam mbir mi lan la, nga door koo jox ñi nga xam ne nag ñoom consommateurs yi.
Dëgg la. Ma
Mais consommateurs yi bu leen jox poson boo xam ne ci boobu ñoom buñ ko defee buñ ko jëlee rek am problème, wala poson boo xam ne buñ ko jëlee war a am problème ak état réew, état Sénégal, wala war a am problème ak média yi.
ma dëgg la. Dëgg la.
Te jàpp na te ñu jàpp nag leneen, Sénégal état mooy ñun, ñun ñooy état, ñun ñooy Sénégal.
Waaw. Waaw, loolu moom bu leeree rek lépp jàmm.
Ok.
Macha Allah. Léegi ñu ñëw ci cadre Serigne Mamour Mbacke par rapport ak vidéo bi ñu seetaan sànq.
Waaw, Serigne Mamour seetaan naa ko vidéo bi, mais Serigne Mamour tamit xam naa moom ak état bii nii, wala ñoom moom ak benn parti bi, parti Pastef, xam naa seen histoire xaw naa yàgg tuuti,
Pastef. Waaw. Waaw, yàgg na, waaw.
ndax seetaan naa benn interview muy wax ci ki nga xam ne moom moo nekk président Pastef ci wàllum salafiste ak ci wàllum day maslaak yooyu noonu, ba mu ciy dem ba di ci gëñ ci baax ak Yàlla gi, di évoqué billahi wallahi watallaahi.
Waaw. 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 Gëñ yu métti, gëñ yu métti. Wallahi.
Waaw, gëñ ci gëñ yoo xam ne gëñu yéeme la. Maam sëñ Maam Mor Mbàkke nag sant bi dafa am fu mu ñu yóbbu, ndax sant Mbàkke nag wax dëgg si Yàlla boo koy waxee Sénégal rek dañu lay yóbbu directement ci ki nga xam ne rek mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba.
Dëgg la.
Kon kooku ci boppam référence la war a doon, kooku ci boppam guide la war a doon, kooku ci boppam yaakaar na am na ñu ko topp, am na ñu ko bëgg, waaye am na wax yoo xam ne ci boppam kilifa waru ko wax ci am penc, surtout bu ñu la dëkkee ay micro ngay wax, surtout ñu bëree ci bëri ci réew mi ci boppam bëgg la, ñu bëri di la topp, ngay def ay émissions yi am solo, nit ñi di ko déglu, di ci am njëriñ.
Dëgg la.
Est-ce que ci boppam moom war na mën a nangu di tombe ci piège yooyu noonu?
Déedéet.
Lenn nag am na El Hadj Malick, gisoo sëñ Adi Niass dafa waxoon lu am solo. Sëñ Adi kenn du moom, Yàlla na Yàlla dolli ko wér.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga lu mu waxoon?
Ah.
Def na ci moom kadapi de, nee na jig na mbërëm àdduna, waaye mbërëm diine moom kadapi ci ko.
Ndeysaan, dëgg la de.
Te nee na mbëru diine yi képp ku ci moytul politiciens yi dañ la yóbbu kadapi. Te boo dee kadapi sax jug moom wératuma.
Xam nga loolu lu koy firndeel? Dama am benn xarit, benn soppe, ni ma meloon ci moom. Waaye gis nga ba mu duggee ci politique bi, ma dégg may utiliser moo kuluna, ay am na yoo xam ne yabaate la nangam. Maanaam kàddu yi ma ko xamee woon ak léegi ni ma ko xamee moom ma xaw a soppeeku. Moom rëj man moom ci laa ne moom lii moom su ma amoon dogal ci moom danaa fexe ba génne ko politique bi, ndax mu ngi asarne boppam, mu ngi partager boppam ci plateau yi, di wax lañ ko xamee woon mooy masala, donte mu ngi cay nab na bi, waaye politique bi la gën a fësee. Malheureusement du ma mën a afficher photo am ndax kooku dama ko sopp lool, waaye ñi ma xam danañ xam kan lay wax.
Xam nga El Hadj Malick,
Politique daal dëgg-dëgg baaxul.
El Hadj Malick leer na am na.
Gisoo wallaay borom xam-xam bu dof dof ba laxasoo politicien yii daañu la yonu ba sa kaw dóor la ci suuf.
Ndeysaan. Mu ngi noonu de.
Boo bëggee jàmm xam nga lay def, jël écart ak ñoom.
Dëgg la.
Waaw kay, jël distance bu baax ak ñoom, xam leen ne ci moom lañ nekk ñoom nañ ca nekk, yow la nga nekk nga nekk ca. Waaye ku fi képp kilifa gu fi xeeb ci boppam ci li nga nekk mooy jàng ak jàngale, xamal nañu diina ba bëgg a jël sa loolu noonu jënd bëgg ko jëndee adduna. Yàlla xam na ci boppam doo ci am tawfeex, doo ci am taysiir.
Te xam nga beneen problème bi sax ci cadre sëriñ boobu, man ci moom laa njëkk a déggee annonce jàpp Maimouna Ndour Faye, waaye ndax dane ba mu gisee affiche bi ñu ne dañuy Maimouna Ndour Faye dafa war a dalal Madiambal Diagne, lim njëkk a wax mooy loolu day yabaate, loolu bu amee ay sanctions yu sévère war naa dal ci moom.
Te ñi nga xam ne
Maanaam kilifa gu mel noonu warul génnee baat boobu publiquement, maanaam mën na ko wax en privé ne lu yabaate la nangam, comme man position bi ma am ne Madiambal waruñ ko woon a jox caméra na ko kaay wax, waaye tamit noonu la waroon a mën a rusee di jël voix boobu noonu ci gémmiñam toog ci télé naan am na yoo xam ne yabaate la, waaye ku dalal Madiambal comme daw na dem, ku ko dalal dañ la war a jël def la ay sanctions yu sévère. Kàddu googu moo waruloon génn ci bopp ci gémmiñam, ndax lim war a njëkk a sóoraale mooy bu subaa bu leneen amoon moom moo bëgg a def intervention, li ñu koy njëkk a wax mooy fii nga ñu fi xas bu yàggul.
El Hadj Malick, da nga wax baat boo xam ne dafa raar nag. Te ñu bëri yaa ngi tuddee kilifa, duñu kilifa, ki ne fàng lanu.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ki ne fàng nag moom moo kilifa dafa wute.
Ndeysaan.
Ñu ne fàng dañoo bari, moo tax ñuy wax ci n'importe quoi. La ñu amoon xeeb nañu ko ba di ko jëndee poñetam àdduna mi. Bu la poñetam àdduna mi jaral comme ni ma ko waxee sama kaddu léegi nga jëndee ko ci boppam te li nga amoon muy jàng ak jàngale dina ji nga doon joxe.
Dëgg la.
Tax ñàkk say crédibilité, ñàkk say valeur, ñàkk sa lépp. Ndax àdduna bi kese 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 kese, man de xamatuma yow yaay kan, ndax xamoo sa bopp.
Dëgg la.
Gisoo dama dégg sëñ Cheikh nee na Yàlla am na ñoo xam ne yomal xiyam dana la wax du mën a recevoir ndax yow da nga ña amoo woon fulla sa bopp.
Ndeysaan cey aka mën a jàngale.
Ñàkk fulla nag, xam nga ñàkk fulla fu mu yem mooy ci boobu nit sa moromum nit di la dugal ci yoo xam ne ci boppam nekkul. Te fan yii damaa dégg ci sa ñaari waxal lu am solo, moom borom baax la wala Yàlla Yàlla fay ko. Mu ne daal moom xam nga lu bokkut a dégg.
Amin.
Amuma liggéey waaye kii manuma liggéey waaye awuma liggéey mu ëpp naa dégg.
Ndeysaan.
Nee na bu la Yàlla nattoo ba nga fiy xeeb ab liggéey, lu gën a yées ngay def mooy toog ci plateau télé yi di tagg koo xam ne ci boppam yaa ko gën, di xas koo xam ne moo la gën, ñi lay fay xaalis te amaana sax ki la koy def loolu noonu di la fay xaalis, amaana sax yaa ko gën juddu.
Macha Allah. Wallaay dëgg la. Dëgg la wallaay ndeysaan.
Waaye wàcce nga sa bopp, wàcce sa bopp, wàcce sa bopp ba yow ci boppam Yàlla ci boppam na mu fonk woon doomu aadama, yow ngay wàññi dee waaye de waaye wàcc bay jël sa bopp di ko dugal ci loo xam ne kenn xamul.
Doy na waar.
Loolu moo dal ñu baree bare bari, bëgg nañ privilège te bëgguñoo sonn, bëgg nañu am ay bien te bëgguñoo sonn. Te fii nag Yàlla moo fi nekk.
Loolu nag manta ne.
Nit ki ci boppam képp nit ki waxuma wërsëg Yàlla moo ko moom, mais ab yëngatu moom Yàlla bu la mayee wér may la kattan rek mën ngaa yëngatu.
Dëgg la. Dëgg la.
Sëriñ moom yaakaar na ab baat la rek, waaye sëriñ moom te warul tax ci moom da ngay toog rek di dundul ci moom.
Dëgg.
Comme sa ñaar lu mu wax ne picc sax am na sëriñ, ndax picc sëriñ sax am na. Ndegam picc sëriñ am na kay, wax dëgg fi Yàlla nag sëriñ moom mooy lan?
Macha Allah.
Ah,
Noonu am na solo. Man nag bu fekkee man gis-gis bu ma ci am ci cadre Serigne Mamor Mbacke, man damay jàpp ne risque weesu lim def, ndax comme moom dafay yëngu ci wàllu asaraar ñu xam ko ci, mu nekk tam ku ci jub lool wax dëgg Yàlla bu ñu sukkandikoo ci témoignage yi nga xam ne ñu ngi koy dégg. Léegi nag bu boobaa te man bu boobaa ndax keneen mënul ñëw sosol ko ne ñëw naa ci moom nangam, ñëw naa ci moom nangam, ndax jamono ji foofu la toll. Ndax gis nañ kenn koo xamante ni nee na waaw oto ba Ouest Foire xaw ma lan genre yooyu di am lu muy junj, ndax tamit mënul xaar ñu ñëw yàq deram, loolu lu mën a nekk la. Moo tax daal dama jàpp ne wax ju leer moo gën daal yenn détails yi incha allah. Xam naa ne bu dee amoo am waaw.
leen daal leen am na El Hadj Malick, xam naa réseaux sociaux yi daal Sénégal moom comprendre ñu ko, xamuñu ko.
Ndeysaan.
Bëri na ay vainqueurs yoo xam ne moo leen terrassé nag.
Dëgg la, dëgg la.
Te nañ moytu réseaux sociaux yi nii ba dugg ci boobu ba wax ci li ñuy xeebee, te li ci xam nga li ci yéeme, loo ci xas ba dugal dootul génn.
Waaw. Dëgg la de.
Loolu mooy problème. Say doom ak say sët buñ ko caan, ah sun maam moo waxoon lii, ah sun yaay moo defoon nangam ak nangam. Dafa war a gisoo doomu aadama da ngay soir lu bari, gisoo suba du cere mais des ko laaloo.
Dëgg la.
Yow waxuma la yow sa bopp da nga ko war a sàng, waaye da nga war a sàng ñi nga xam ne ñoo ngi ñëw.
Dëgg la.
Mais naka nga koy sàngee mooy da ngay xam sa bopp, xam yaay kan. Waaye dëgg mu xamoo sa bopp, xamoo yaay kan, di nga takkal sa bopp, takkal ñi nga xam ne ci boobu ñooy ñëw sa ginnaaw.
Wallaay wallaay.
Ndax lépp lu mu wax ci lu ñaaw ñu ne ay ah kanaa xamoo papam. Laa ilaa du moom du njombe di.
Dëgg la. Wala maamam diwul, surtout ma enregistrement yi léegi nu mu gaawee.
Jeex na nag, xam na Assane Ndiaye daal woy na woy bu am solo. Yaay wusaloo moom xas wala bàyyi wutaloo moom xas, fu ma neex daw.
Wallaay ndeysaan.
Man war naa ko war naa fexe samay doom wéyal ma ko, samay sët wéyal ma ko.
Waaw.
Keneen ak keneen war naa fexe ay sëtam wéyal ko, ay doom wéyal ko.
Te wax na dëgg de, bu boobaa def bu boobaa fu ko neex daagu it de, macha Allah.
Wallaay kéemaan la.
Noonu am na solo, dañuy daw rek dem seetaani le premier ministre Ousmane Sonko. Wax na ne incha Allah fan yu néew danañ jublu ci courant bi wàññi ko. Loolu nag am na solo, am na solo trop. Waaye man nag xam naa moom seen première tranche ak deuxième tranche man jaaxal na ma, parce que man démb le premier man jënd naa courant, waaye dagg nañ ma 2 kilowatts te démb moo nekkoon le premier. Man nag comprendre ma boole coupure courant bi, wax dëgg Yàlla doy waar trop. Loolu moom xam naa jàngal la, waaye comme suñ premier ministre nee na incha Allah ci fan yu néew danañ ko seetaan, danañ ko wàññi. Kon nañ dem seetaan vidéo bi daal di ñëw commentaire ko.
Naa annoncé ni ci fan yu néew mesure yi nga xam ne ci ndigalu président de la République bi ma ne woon ma liggéey ci, ma installé fii une commission boo xam ne ministère yi ci waroon liggéey ak ñu ciy liggéey, te ministère de l'énergie coordonné ko, ñu liggéey ci depuis 8 mois. Mun naa ne ci fan yu néew incha Allah dina am des mesures de baisse ci courant bi ak ci produits pétroliers muy essence bi ak gaz bi ak gasoil bi, ak ci produits pétroliers muy essence bi ak gaz bi ak gasoil bi. Kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy ñun duñu xaar sax ba ñu laaj ñu, parce que ku xam lu la fal doo xaar ñu laaj la. Lenn rek mooy gàllankoor bi. Ñiñ fi wuutu de, bu ñu fekkoon ñoom, bu ñu joxoon réew mi niñ leen ko joxe woon, ndax defe naa ñoom 34% de taux d'endettement lañ fi fekkoon. Ñun de bu ñu fekkoon 70% de taux d'endettement sax fi mu ne nii démarré na.
Allah danañu wàññi courant bi ak essence bi ak gasoil bi. Kon de xanaa ñi nga xamante ne bi ñu ngi waaj def ñaxtu national la ci lu ci mel ni le président Bougane Gueye Dany ak opposition bi, kon de xanaa ñaxtu ba moom war nañ ko mën a tegeegum ci suuf.
Déet, ñaxtu bi ah non, ñoom instant bi dafa am benn, xam nga ku ci nekk mu ngi ci sa logique.
Waaw.
Man li ma doon wax rek, opposition bi dama gëm ne seen bëgg seen mbir daal lu mu war a nekk. Mooy di alerter, waaye tamit di suivre, di surveiller, mais di proposer. Ndegam dañoo bëgg a ñaxtu, am na loo xam ne gis nañ mu métti, ndax évoqué nga léegi problème mu courant bu cher bi.
Dëgg la.
Loolu mérité na ñaxtu. Kon ñoom buñ ko ñaxtoo, ñaxtu ne lu war a ñaxtu. Waaye li may bañ rek lépp daal al Sénégal daal lépp lu ñuy def nañ ko bañ a teg ci base politique. Nañu jël mbir yëpp jiital Sénégal, intérêt Sénégal, ne Sénégal kat moo ñu ñor ñu nekk ci.
Dëgg la.
Da ngay sax ñu jiital ay yenn parti yenn bëgg-bëgg yi rek. Day dem ba mujj indi affaire personne ak personnalité.
Dëgg la.
Te loolu lu jara moytu la. Kon man ma wax du ma wax ñoom bu ñu meeting, bu ñu marche, même marche. Ndax gis nañ ne am na lu doxut, moom la ñuy wax ne doxut. Dañuy wax ne lu tax doxut ak lan lañ war a proposer état pour mu dox. Kon dañ leen di encourager marché bi, leen di féliciter tamit nag bañ nekk ña nga ca, ndaxte loolu ci woon dafa bokk ci rôle yi nga xam ne war nañ ko def. Préfet na leen ko accordé, may leen autorisation ñu def nañ ko bëgg a defee.
Ne ko préparé.
Ndax marche nag ci ñoom seen droit le plus absolu ci la bokk. Kon naa ñu ko def ñoom.
Macha Allah, xam naa defe naa éléments yi ñu waroon a am jeex na. Opposition bi itam defoon nañ, am na ñenn ñoo xam ne defoon nañu vendredi bi passé. Xam naa rek man sama problème mooy pourquoi vendredi toujours manifestation yi vendredi la. Loolu moom leeral loon nga ñu ko ci. Kon xam naa dañuy préparer dem jëli sunu gan, ndax boo xoolee leew nañu seen président Serigne Mboup, maire bu Kaolack, am na lu mu fa doon nësër. Xam naa da ngay dem taal sa connexion, ñu ma woo la WhatsApp pour ñu mën a jël sunu ñaareelu gan, nga xam ne maag yow ak moom danañ mën a séq laaj yi ñu ko war a laaj, incha Allah rabbi. Ayca bisimilah, Alaaji Waly, ñëw nañ ci sunu ñaareelu partie, ñu bàyyi la nga dalal sunu gan Alaaji Serigne Abdoulaye Niass, nekk sët ci Léona Niassène, Ci maam Abdoulaye Niass. Kon ñu bàyyi la ak sunu gan ci kàddu yu njëkk yi nga dalal ko.
Jërëjëf El Hadji Malick Sall, jërëjëf ñi nga xam ne ñoo ñu suivre sur cabinet Tawfekh TV, waaye tamit di ziar rek ki nga xam ne rek mooy sunu gan, waaye sunu sëriñ la nag, El Hadji Abdoulaye Niass. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox ci wàccuwaay, di kontaan ci disponibilité bi nga xam ne may nga ñu ko. Ñëw bëgg a échanger ci problème boo xam ne bu am solo la, mooy bu nekk foofu ñu sa diwaanu Léona Niassène. Xam naa balaa maa dugg rek, El Hadji Abdoulaye, ci li nga xam ne rek mooy problème bi, dañ lay bàyyi rek nga nuyoog ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Waaw, jërëjëf Serigne Malick Sall, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di kontaan ci invitation bi. Di nuyu tamit képp koo xam ne rek mu ngi jàpp ci liggéey bi, ndax liggéey tamit kii wax ak kii feeñ ak ki nga xam ne tamit mooy technicien bi, ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, ba tax na ñu ngi nuyu daal képp koo xam ne rek mu ngi ñuy teewlu mbaa mi safoo li nga xam ne mooy cabinet Tawfekh TV.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa laaj bu njëkk bi rek, Waly, dañuy tàmbali ci danañ ñëw tam ci situation Kaolack ak fan la toll. Waaye Waly, dañoo gis jékki-jékki ñu gis président Serigne Mboup ñëw Léona Niassène. Lan moo xew foofu ak lan moo nekkoon projet bi pour ba mu ñëw Léona Niassène, Cheikh Abdallah?
Waaw, xam nga tey af ba ñuy jublu ci li nga xam ne moo di gàmmu gi ak même ziyaare yi ñu jugee, mairie day néewantal doole communauté Léona Niassène, maanaam gëdd gi nga xam ne war nañu koo jox di leen ko jox. Ba tamit problème yi nga xam ne moo revendiqué ci Kaolack day dellu ci waat ci këri diine yu nekk fii, parce que ki nga xam ne mooy Serigne Mboup dañuy faral di wax ne ñu kër diine yi nekk fii ñoom gisuñ boppam, gisuñ seen bopp ci moom, parce que moom dañuy wax ne lu bëri lu mu yor rek Touba la koy yóbbu wala Touba lay wax, wala day mel ni communauté Touba ñoo ko fal. Day ba fàtte ne Kaolack ñoo ko fal, ba tamit Kaolack am ay këri diine. Ça veut dire ñoom bu ñu demee bay kaas yi, ñaari problème day am. Mais peut-être askan bi mën na bañ a di mu indi problème mu kër ci kër sëriñ yi. Nag comprendre ngeen fu may waxee.
Waaw.
Ah, mën na indi problème ci kër sëriñ yi, waaye tamit mën na indi problème ci murit yi nga xam ne ñu ngi Kaolack ak kër diine yi nekk Kaolack. Waaye Yàlla defal nañu ba yooyu noonu yëpp romb nañ ko ci amul. Parce que sëriñ bu moo nekk koo xam ne fépp fu muy dem wala lépp lu muy def, moom am na lu mu ciy xaar wala am na lu mu ciy séentu wala am na loo xam ne bëgg na su demee foofu noonu, ñooñu noonu fekk si ko ci loolu noonu.
Maanaam du def dara ci gratuit daal.
Maanaam waaw, merci, comme ni koy ñëpp waxee, du def dara ci gratuité. Te loolu dafa nekk li ko gën a gàllankoor ci diggante moo kër diine yi ak ci diggante moo Kaolack waay, parce que tey lew na gis nañ ba ñu njëkkee dem yóbbu pour bëgg comme mbedd yi ñu bëgg gravaye yeeg yooyu ñu tas ko. Gaa ñi indi leen problème ba taloon ci auto mairie yu bëri, xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Waaw, loolu.
El Hadj Abdoulaye, xam naa ma jéem laa relancer tuuti rek, ndaxte yaakaar naa man élection mairie ba muy am maa ngi woon Kaolack, ndaxte man Léona Niassène yàgg naa fa tuuti. En plus dalal naa ay nit ñuy wax ne te tamit présidentiel moo la wax ne mooy candidat këru diine yi. Te Serigne Mboup ku si nekk xam na ne si këru diine yi la génnee. Est-ce que tamit loolu dina nekk lu cohérent, Serigne Mboup en tant que ci boobu produit këru diine yi wala produit daara, muy bëgg tamit di xeex daara wala muy bëgg am ay discernement ci daara, di xëcc biir ñoddi bi? Est-ce que loolu dëgg-dëgg autorité Serigne Mboup, est-ce que war na mën a toll foofu noonu ci?
Waaw, première man fi may njëkk a defee jàngat bi mooy Serigne Mboup moo waroon nekk koo xam ne day siggil bépp ñooñu daara, parce que tamit tey bu ñu xoolee ñi jaar ci daara, néew na ñu dugg ci état, néew na ñu gis ci koo xam ne maanaam yor na ay ndombal tàkk yu rëy ci réew mi. Kon moom bu ko Yàlla defalee, moom moo waroon njëkk a nekk ouvert bi, maanaam porte bi moo ko waroon njëkk a ubbi, moo waroon tax ba képp ku jaar ci daara ñemee dugg ci politique, moom moo waroon a tax ba képp ku jaar ci daara ñu naw la ba sañ laa jox parti ci porte, parce que bëri na parti yoo xam ne boo fa demee am na ay ñooñu daara yu fa ne, waaye bëgguñ leen a fal, ndax soo waxee dañ naan mënuñ bind, jànguñu, te dañuy fàtte ne ñoom mën nañ bind, waaye li ñu mën a bind ñoom moom lañ mën te mën a liir. Te nit ki war na mën a li mu mën moom, li mu mën te jàng ko, war na ci mën a parler ak ki nga xam ne lee la mën te jàng ko, parce que ñun ñëpp dégg nañ te olof la ñu jàng. Ah. Ñun ñëpp olof la ñu nàmp, du moins olof la ñu nàmp te dégg nañu olof, kon war nañ ci mën a parler. Kon Serigne Mboup, man dama jàpp ne tey bu essayé dafa essayagal képp ku jaar ci daara, moo tax moom Serigne waroon na fexe ba képp kii ndaw daara mu fexe ba nga branché wu ci moom, mu fexe ba kër diine yi branché wu ci moom, mu fexe ba di daara yi di ko gis. Parce que ma wax la nag, gis nga Sénégalais day sot.
Te Sénégalais dafa am loo xam ne boo ko moomee ci moom rek moom nga dundam. Ni tey moom dafa bëgg di nit ki def loo xam ne saa yu gersoo gis ne lii nii mënuma cee wax, te ku ne xam ne ne daara képp ku ci def nit ñi luñ la bañ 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 dangaan ah mu ngi def ci daara yi.
Waaw, Abdoulaye, xam naa comme ni nga ko waxee léegi, sëriñ bi moo war a sigil bépp doomu daara, surtout ci politique bi nga xam ne rek dugg na ci.
Est-ce que
Waaye xam nga nag ñoo ngi wax ci Kaolack ak mairie bi nga xam ne rek mooy sëriñ bi ak travail yi nga xam ne moom lay waa Léona Niassène di xaar, wala du ma wax Léona Niassène mais ma généraliser ko, moom lay kaneen di xaar, moom lay ci boobu Touba Ndorong di xaar, mais moom lay waa Médina Baye tamit di xaar sëriñ boobu. Yéen en tant que tamit ay kër yoo xam ne këru diine la, yan projet ngeen bëgg sëriñ bi jàppale leen ci?
Waaw, première man li ma lay njëkk a fàttali mooy ji nga jamono ji boo xoolee élection mairie, gars yi ñu ngi ci campagne bi, pas campagne waaye am na ci ñoo xam ne ñu ngi dugg ci koñ, parce que man du ma toog semaine boo xam ne politicien ñu ngi suñ koñ.
Teel na di
Waaw, te Niassène am na candidat bu fa génne. Niassène ren am na candidat, Médina am na ay candidat. Ça veut dire que problème bi moom muy pousser nit ñi pour ñu dugg ci beneen problème, ñi bañ a xam ku ñu tànn, parce que man maa ngi xamaguma nombre bi nag, waaye maa ngi dégg ñu ne ñi déposé ñi bëgg ñi taxaw pour laaj mairie Kaolack bi mat nañu 100 personnes wala ñu ëpp ko. Xam nga ko tey loolu noonu problème lay indil Kaolack waaye.
Waaye daa mel ni bu ma la déggee ci li nga wax léegi ci candidature yi, mooy Médina am na, Léona am na, dafa mel ni sëriñ bi mu député ñi nga xam ne ñooy këru diine yi, ndax moom ci boo école bu mu génn. El Hadj Mal, da nga wax lu am solo, mooy par exemple Kaolack bëri na ay këru diine, mais am na beneen commune religieux boo xam ne am na fa. Mais Kaolack, ku wax Kaolack wax diina di nga wax kaneen, ndax kaneen lu yàgg Kaolack la.
Waaw.
Ku wax Sëriñ Cheikh Al Maktoum, xam ne ci boppam moom ay yaayam wala nijaayam ñoo ngi dëkk Kaolack.
Nijaayam, waaw.
Am nga penc mu ñuy wax pencam Sëñ Basiru, moo nga foofu noonu ci fi nga xam ne mooy Touba Ndorong.
Waaw.
Waaye am nga fi ci boppam yeneen yoo xam ne tamit ñoo ngi foofu noonu.
Catholique bi.
Mais am nga beneen communauté.
Waaw.
Yaa ngi ko may, mais tamit li may wax rek mooy problème bi nga xam ne moom la candidat yooyu war a porter bu amee divergence.
Waaw.
Mooy ci wàllum diina. Moom au sein même de Léona Niassène ak Touba Ndorong nga ko dafa indi problème, xamul tax. Ñi nga xam ne ñoom ñooy porter candidat bi, discours bu ñuy avancé, kii sëtu nangam la.
Waaw, mooy li ma la wax.
Na doo ko comprendre. Man daal li ma loon sama xalaat. Li sama xalaat mooy ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy candidat yi nga xam ne ñoo dëkk ci kër yooyu noonu. Ñu toog def concertation. Man li ma gëm mooy ñoom ñaar wala ñoom ñett ñëpp ñi nga xam ne ñoo bëgg mairie Kaolack, lenn mooy seen bëgg-bëgg, mooy lu ñuy def ba développé Kaolack, lu ñuy def ba Kaolack génn si yenn problème yi.
Dëgg la.
Ndegam nag moom mooy benn bëgg-bëgg, ñoom ay nit nag bu ñu bokkee bëgg-bëgg war nañoo mën a ànd, war nañoo mën a waxtaan. Bu ñu àndee waxtaanoo, Yàlla nag dafa def ne ci boobu doomu aadama bu ñu àndee dina am ko jiitu ndax doxin bi rafet.
Dëgg la.
Boobaa nag ñu jiital kenn, ñeneen ñi des ci topp ci ginnaawam. Jiitu nag du dara, boo jiitoo yaa des ginnaaw. Ndax ñu mën a def dëgg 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 liggéey bi nga xam ne bëgg nañ ko Kaolack, waaye bëgg nañ ko ci kër diine yi nga xam ne ñoo nekk Kaolack. Bu waxee kër diine nag, épargne ma ci boom jàngu bi, épargne ma benn kër diine, kër diine yëpp laa wax, mais Kaolack laa wax global.
Dëgg la. Léegi man damay desuwaat ci laaj bi sëñ Abdoulaye, mooy ban xew-xew moo amoon foofu noonu ba sëriñ bi doon teg xeer wi, ñu bëggoon nga expliquer ñu foofu itam.
Waaw, loolu moom des na ma kii am information yu gën a xóot.
Dañoo wax ne dañ koy pavé, dañ ko tegal xeer pour def ko defal ko pavage ak ya ca aju.
Waaw, pavage moom xam nga commencé na bu yàgg. Parce que boo xoolee mairie bi, mairie Kaolack depuis mu ñëw, moom lancement bi mu njëkk a def mooy fexe ba Kaolack koñ yu bëri mu pavage ko. Waaw, te Niassène xalif bi yàgg na wax ne moom yooyu dafa bëgg ñu dimbale ko ci, parce que moom bokkut ak xalifa bale. Boo xoolee El Hadj Ibrahima Niass, moom lu bëri lu mu doon def day fexe même bu koy état yi def mu fekk mu commencé ko.
Waaw.
Te Baye Cheikh Tidiane Oumayma Niass moom depuis mu ñëw ba tey lu muy fexe mooy naka la ñuy def ba Niassène ñu bëri ay moodu moodu maam xalifa. Boo xoolee loolu lay wax naan milliardaire maam xalifa yi léegi ñu ñëw. Waaw, boo demee Niassène instant yi bëri na ay ndaw ñoo xam ne instant bi ci jamonoom ji ci la leen Yàlla defal ñu tukki. Kon jàpp naa ni loolu lu war a mën a nekk, lu war a mën a am la. Waaye tey bu suñu comme sànq li ngeen di wax, ñun suñu këri diine yi dafa am Am benn faille boo xam ne dañ ko xaw a raté. Parce que tey on fait que Niassène am xale, Niassène am candidat, Médina am candidat. Waaye tey seen ñaari candidat yooyu ak yeneen kër diine yi fi nekk, ngeen foog ne xalifa yi ñoom mënuñu dajee ñu waxtaanee ko ba candidat boobu noonu fu mu dem mën na bañ a communiquer loolu sax, ba kenn du ko xam. Parce que tey man mën naa di génn, waaye li ne sama gannaaw ñëpp mën nañ ko bañ a xam.
Waaw.
Waaye bu dee candidat bi dafa ñëw wane ne surtout nangam la, kii nangam la, beneen candidat bi bu dee am na technique tuuti, mën na leen rajaxe ñoom ñëpp gañe leen. Waaye sëriñ boobu pour mu amaat dara Kaolack, man dama jàpp ne da ko raté ba pare. Parce que boo xoolee, boo demee centre commercial ba, place yi ngay gis ci suuf noonu ñu dagg ko def ko ay place place di ko jaay. Boo duggee mbaaru fëgg jaay dañuy jaay. Léegi ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti noonu dañuy tere waa mbaaru fëgg jaay ñu jaay, parce que li nga war a jaayee ci biir 1000 francs, boo génnee ci biti ñu jaay la ko 500. Ba dem nañ ba léegi sax gars yi dañuy jaay prêt à porter. Ça veut dire que mu ngi posé ay yeneen problème. Ba pare Auchan bii nii bokkoon na ci ñu doon xeex mu ñëw, mu pare indi ko cœur de ville. Nga dugg biir cœur de ville, ñu nekkoon mbaaru
Mbaaru syndicat, waaw.
syndicat, mu indi leen Ñu nekkoon syndicat, indi na leen foofu, amul leen benn njëriñ, toppatoowu leen. Nga demaat ci foofu noonu, jëloon na ñi nga xam ne ñooy jaaykatu fëgg jaay, ñiy jaay ndugg wër foofu, mu daggal leen ay place yooyu. Place yi amul suite. Boo xoolee même projet bi mu wax ne moom la bëgg a yeggali, amul suite. Ça veut dire que lu amul suite loolu jaru sax ñu ciy sonal suñu bopp. Boo duggaatee ci biir cœur de ville, plan bi ñu xam ne moo ci njëkkoon a am avant Serigne Mboup di ñëw ak plan bi Serigne Mboup def, Serigne Mboup plan bi mu indi woon daf ko fausé, parce que bëri na place yoo xam ne wala ay ñoo xam ne ay garage la woon, Serigne Mboup dagg na ko def ko ay place léegi di ko jaay. Ñu bëri ñu ngi koy kaas. Ñenn ñi soo demee sax di si wax, danaan la boo mënee toog, boo mënul nga génn. Boo jugee loolu biir mairie Kaolack sax, boo demee nga xool mairie bi ni mu meloon ak yeneen mairie yi ni ñu mel, da ngay xam ne mairie bi dafa désordre, kenn xamul nu mel. Mairie Kaolack des na ñu méngoog jamono.
Ok.
Dafa mel ni fii kay di gas rek, des na méngoog jamono. Ba pare lu mu def du ko yeggali. Maam Serigne boobu mën na commencé waaye du yeggali. Boo xoolee kii ba mooy cinéma ABC, tali bi mu fa defaroon, tali boobu kese la commencé defar. Tali bi ba mu ko commencé, tali bi toog nañ lu mat 3 weer, tali bi mënta continuer. Ba instant bi boo demee tali ba amaat na problème. Tali yi nga xam ne nee nañ mu ngi koy defar instant bi, wala bagage yi ñu gis mu jënd ko fan yi, xaw ma nag gis ngeen bagage yi ñu jënd. Mais pour defal tali bi moo ko tax a jóg.
Waaw.
Am na ay bagage yu bëri jënd ko. Pourtant oto yi mu indi woon, oto yi ba mu koy indi, ñoom Azoura Fall ñooñu ñëpp dar ko. Pourtant oto yooyu noonu dana da koo indi pour mu dox ci ndimbalu Kaolack. Bëri na koñ yoo xam ne ren avant nawet bi koñ yu bëri laaj nañ ko ba ñun suñu koñ mënuñ see jot. Bëri na koñ yoo xam ne ba tey jii mairie bi dem na fa xoos ko, moo leen indi problème li tax ñi taa, parce que waxul leen wala demul jël information. Te ñun Sénégal dañoo am benn problème. Gis nga bu dee tubaab moom balaa mooy def xam na li waral fii am ndox, xam na fi ndox mi war a jóge ak fi ndox mi jëm. Est-ce que yéen a comprendre? Ah.
Dafa mel ni bu mu la déggee, sëriñ bi am na lu mu def, waaye dafa mel ni li mu ko def moo ëpp.
Alaaji Waade, da nga yor casque, sëñ Waly.
Te li mu def dafa am ànd ak yàq. Li mu def dafa ànd ak yàq, parce que def boo xam ne askan bi maam tàgguwoo leen wala waxoo leen. Maam imagine ma ñëw sama buntu, nga ñëw sama buntu kër fekk ma sëkk ko ba mu baax, léegi nga xoos ko pour ndox mi jugee fale ñëw, man nga ma indi problème, indi problème kële. Waaye fexe na xam est-ce que ndox mi nii fan lay war a dem, parce que koñ boo dem am na taataaw ndox wala bassin, comprendre wala ndox bi am na yoon bi muy topp, te olof yi dañ koy wax ndox du bàyyi yoonam. Xam nga tey assainissement moo nekk loo xam ne route la rek, autoroute la. Tey boo ñëwee man fi ma dëkkee am na ay yoon yoo xam ne ndox da ciy jaar, ñëpp xam ko. Te mairie bi ba mu ñëwee ñun suñu koñ deful noonu, dafa ñëw gasaat suñu koñ bi ba ñun suñu koñ bi ren dañu dund ndox moo xam ne wallaay kër yu bëri dañ doon taatataawuñ. Te mairie bee ko xoos, mairie bee ñëw xoosaat suñu mbedd yi, bëgg mu tàlli, bëgg mu tàlli war ta tax terewul ndox mi def.
Ah waaw, Alaaji Abdoulaye, dafa mel ni dégg naa la, xam naa comme ni nga ko waxee mooy problème yi bëri neen Kaolack, te boo ko natt rek wees na ko. En plus attente yi nga xam ne amoon ngeen ci ko ci Serigne Mboup, ndax man boo maa ngi Kaolack, Serigne Mboup yaakaar naa li nga xam ne loolu la ñu si xaar ci moom, séntu yu bëri woon na ba yaakaar ne moo nekk solution bi nga xam ne moom mooy régler Kaolack. Ndax ba muy campagne man Mansour muy jaayanteeg ñi nga xam ne ñoo fa nekk, Mariama Sarr ak ñoom Ndiaye Rahman ña ci aju, dafa mel ni ñooñu nekkoon leen fa am lu ñu leen doxal pour ngeen doxaleen bi neexul leen, ngeen da ngeen indi koo xam ne ci moom seen kër yi la jógee, mais dafa mel ni yéen li ngeen doon xaar dafa mel ni amu leen ko. Waaye est-ce que waa Kaolack ñoom it daañu ñeme wax jëlaat Kaolack jox ko ki nga xam ne ci boobu mooy tamit ci kër yi lay génnee, mooy ki nga xam ne ci boobu dund li nga xam ne dafay jógee ndeyjoor jëm càmmooy lay commencé? Ndax dafa mel ni yow bu ma la déggee dafa mel ni ñi nga xam ne ñoom ñooy commencé càmmooy jëm ndeyjoor ñoom ñoo gën a réussir ki nga xam ne moom mooy Serigne Mboup.
Waaw, maanaam gis nga comme tey doxkat li ñuy wax naan doxkat noppam du am kubéer. Tey boo xoolee yow booy dox toujours li ngay dégg ci ñëpp ñu koy waxaat, maanaam ñi fi romb sax ñoo tene kii.
Parce que maanaam soo déggee ñu koy wax, parce que communication, maanaam tey nit dinañ ko fal pour communiquer, nit dinañ ko fal ndax liggéeyam, nit dinañ ko fal ngir ñi mu àndal. Serigne Mboup dañ ko fal ngir communication. Faluñ ko ndax dañoo doyal ci Mariama, ndax Mariama du moom la ñu doyal. Mariama ba mu ñëw, ñee dañoo tànn keneen teg ko ci kaw Mariama, maanaam du Mariama la jàkkaarloo. Est-ce que nañu bàyyi xel li may wax?
Bu baax.
Maam faluñ ko ndax doyal ci Mariama, waaye dañ ko fal ndax lan? Yow sa communication am nañu ci yaakaar.
Communication wala da nga joxoon benn projet boo xam ne projet Kaolack la.
Waa, projet bi mooy communication, parce que li nekk sa li nekk li ngay gis sa bët moom ngay wax pour ñu dégg ko.
Ok.
Voilà, lim ñu jaay da koo wax pour ñu dégg ko. Te loolu noonu lay nit ñi di parler toujours. Boo xoolee tey moom avant mi ñëw, Mariama Sarr mu ngi doon nekk ci stade municipal bi, parce que gëmoon na ne bu ko réussir tey dina tax ndaw ñu bëri jàppale ko, ndax Kaolack ba jamono ji ñaari ngay dégg ñi kaas stade wala beneen tribune. Man dama ne sax beneen tribune jaru ko, parce que Kaolack, imagine ni mu toll ci nawetaan Kaolack, ñaata équipe ñoo fi nekk, équipe yëpp final seen final la ñuy xaar. Tey bu amoon beneen stade, nawetaan bi dina gaaw a jeex. 3 mois yi ñu wax mën na ci jàll. Kon moom bu ñëwee arrêté stade bi.
El Hadj Malick.
Waaw.
Xam naa El Hadj Abdoulaye Niass mi faaw nga jëlaat ko beneen yoon.
Waaw, faaw ñu jël ko beneen émission faw ñu.
Très bien, s'il le faut nga def ak moom émission plein.
Waaw, dama koy jël wax lu leer incha allah.
Yaakaar naa volet yi mu bëgg a développé ci Kaolack bëri na lool.
Waaw.
Ndax dugg na Sport
Waaw. Xam nga lu tax?
Waaw.
Sëñ Malick.
Moo tax xam naa El Hadj Malick, waxtaan bi boppam.
Waaw.
Faaw ñu am fi ñu ko yemal après, ndax bu beneen yoon émission bi nga xam ne moom nga koy dalalee.
Waaw.
Après ngeen dugg nag Kaolack proprement dit, question Kaolack.
Incha allah.
Démb ak Kaolack tey ak Kaolack suba bi nga xam ne moom la ñuy xaar.
Te 7 minutes sax, te 7 minutes sax moo ñu dese ci waxtaan bi. Waaye man li may bëgg a xam rek mooy par rapport ak Serigne Mboup, gis naa ko ci benn émission boo xam ne dañ ko invité woon, moom ak Ousmane Noël Dieng moo ko invité woon ci live am te Sénégal 7 teg ko. Moom Serigne Mboup mu ngi wax ne Kaolack su tawaan da ngeen daan jàkkoonteel ak yenn jafe-jafe yi. Nee na ren moom Yàlla dogal na taw na waaye fenn inondé wul. Te gisoon nañ côté xaaxum la, defe naa ñoom ñu defoon benn manifestation xaw ma coofok. Ban jàngat nga ñu mën a defal ci para avant moo ñëw nit Kaolack meloon ak ba mu ñëwee itam ni Kaolack mel? Beneen bi tamit moo wax ci wàllu kayitu judd yi, maanaam nu mu tuddati, état civil. Andi na ko ci ba mu gën a dëpp ak jamono ba nga xamante ne fi nga toog ngay toog commandé lépp ñëw ci say tànk. Cheikh Abdoulaye, loolu ana ban leeral nga ñu mën a defal ci loolu?
Waaw, loolu dañ koy rafetal bu baax, parce que état civil boo fa demoon, bëri na jafe-jafe yoo fa doon dund ci xaar ci yàgg, parce que man mii nekkoon naa mairie, xam naa ci dara bu baax. Waaw, indi na ci coppati bu baax a baax a baax a baax a baax ba ñëpp loolu d'accord nañu, waaye terewul ba tey des na, parce que gis nga sëñ Malick, kenn mënta matal lépp, waaye di nga def ba am loo xam ne tey ci sa biir def boobu da lay yaaxal, parce que du yow waaye ñi sa gannaaw ñooy tax loolu noonu du ñooñ. Te Serigne Mboup boo xoolee parfois da ngay dem mairie rek naan est-ce que du Mbaye Ngom sax mooy maire Kaolack. Mbaye Ngom moo gën a occupé, moo gën a feeñ ni Serigne Mboup. Maa man Serigne Mboup tontu la gën a pare, parce que boo xoolee ñaari journal lañu fi jàppoon. Mooy Fallou Sylla ak Bour ñu jàppoon fi problème yooyu yëpp. Da ngay naan est-ce que Serigne Mboup mi maanaam moom xam na dëgg-dëgg maire, parce que man su ma xamee li ma war a def nga dama jaay askan bi projet, su ma ñëwee du ma ci boole wax ju bëri, damay jëf bàyyi Mbaye Ngom wala kenn mi tontu, parce que moom boo xoolee dafa gën day dugal boppam tout le temps. Waxoon na fi du posé waat candidat, mu ñëwaat ne candidat la, ñu dem ba ci biir diggaat yi nga xam ne moom la waxaat, man kii nekk Kaolack maa koy tànt. Ça veut dire que moom dafa fàtte sax, dem ba fàtte ne moom Kaolack am na problème bu mu fi njëkk a def nii, moom rek moo fi nekk maire, ñi gis beneen gannaawam.
D'accord, noonu am na solo, xam naa. Waaw, ci inondation yi, bu ko defee ñu wàccee fi jotaay bi, waaw.
Inondation yi, man tey gis nga koñ yi nga xam ne tey jamono ñoo njëkk a am bassin.
Waaw.
Bëri na ci koñ yoo xam ne amuñu problème, parce que tey bassin yi fa nekkoon peut-être moo fa nekkaat, ñoom yi ñu dolli. Parce que mairie Kaolack ren boo xoolee li mu gën a def gas la. Man mook armée bi gas lañ gën a def, te dañuy gas waaye am na fu ñu yem, am na foo xam ne nu ma la ko mën a tettalee. Gis nga marché bi ñuy tabax gannaaw kii bi, gannaaw jumaa Njooy Kawe. Boo toppee gas boobu ñu gas, di nga dem ba ci yàgg di nga gis na gas bi amul suite, am na ga maam benn partie bi dem na ba géej.
Jaar fi ñuy tiré mi champ de tir. Waaye beneen partie bi waroon jàdd ñëw jokkoog mooy antenne bi ngay gis te mu jugee ay parcelles, ay camp de garde. Face camp de garde Darou Ridouane. Bassin boobu noonu yeggali wuñ ko pour mu continuer. Loolu dafa bokk ci lu jural ñu dëkkee côté boobu noonu jafe-jafe yu métti. Te yeneen koñ yi tamit ba ñuy gas, maam sóoraale wuñ, maam ñëwuñ ko comme ñu ñëw fa jamonoy nawet, xam ndox mi ni muy jugee ak fan la war a demee. Ñoom dañoo bàyyi ba nawet bi passé rek ñu ñëw rek gas.
Dëgg la, macha Allah xaaji.
Te ndox du demee noonu.
Waaw, xam naa ne yow sëñ Waly faw ñu jëlaat sunu waa ji ci émission wax lu leer, su ko defee dinañ gën a waxtaanee actualité. Sëñ, yow yaa nekkoon sunu gan, sëñ Abdoulaye Niass, ana yan kàddu rek ngay tàggatoo, su ko defee ñu jàppale émission boo xam ne dina gën a yaatu.
Waaw sëñ Malick, di kontaan bu baax a baax ci dalal bi, parce que tamit nit ku nekk bu dëkkee ci dëkk rek ñaan na Yàlla wax ci wala mu àddu ci. Te yow xam nga ni ñun dañu nekkoon ci milieu animation, waaye dañu ko wàññi parce que ñun, man fi ma dëkkee amul dara, man fi ma dëkkee du tali, du canal, du leneen ak leneen. ASC bi fi am ni ñun ñoo ko kaas ren ba football nawetaan ren.
Waaw, mais sa ancien DG bi moom mu ngi ci jafe-jafe de ak télém bi af Public SN TV.
Ah, kooku moom Yàlla xam na nañ ko ñaanal rek. Wallaay sëñ Malick, ñun moom nañ leen ñaanal rek, ba ma muccee ci ñoom damaa sant Yàlla. Waaw, damaa sant Yàlla bu baax daal. Dakar moom sëñ Malick, nañ sant Yàlla rek ba ku fa sa doom daam demul te rajo wut ak ñenn ñi, santal Yàlla. Dakar dëkku naxante la daal.
Ndeysaan.
Waaw, waaye man daal instant yi dëkk naa koñ boo xam ne daal sëñ Malick, man li ma gën a vocaliser wu instant yi mooy acteur de développement dëgg rek. Xaw ma nag message bi dina jàll. Ñaan naa Yàlla ren jii man ma nekk candidat, bu mënta nekk ren di at yi di ñëw. Waaw.
Incha Allah.
Waaw, ndax assainissement Kaolack daf ma ñor. Man dama dëkkoon gannaaw kanaan laa dëkkoon, bu tawee day taa. Sama papa daf may yenu may jàpp seen gi. Moo tax man assainissement Kaolack, man dama jàpp ne maire bu ko réussir rek, réussir nga bépp problème boo xam ne Kaolack kuwaay ñu ngi ko doon jooy.
Kon daal mën nañ xaar sëñ Abdoulaye Niass ma doon candidat ci élection locale yi ñu jég ma.
Wallaay fan yi ñuy ñëw man bëgg naa def sama sortie wane ne candidat la, def comme ñëpp ñuy def.
Alaaji Waly.
Ba élection yi jege bu ma Yàlla.
Am nañ exclusivité de.
Ah waaw, moom kay moo tax ma ne El Hadj Malick.
Waaw.
Xam naa li ñuy wax rek, lancement bi nga am, mais film bi ñëwagul.
Incha Allah.
Après émission bi nii.
Waaw.
Di nga am yeneen information, di nga am yeneen invité, di nga am ci moom yeneen projet yoo xam ne moom nga gën a mën a déroulé.
Incha Allah, incha Allah.
Te wax naa la ko tey, ndaxte ci boobu may na opportunité nag El Hadj Abdoulaye Niass moom déclaré na candidat fii en direct si cabinet Tawfekh TV.
Ma ngoog, wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Ayca, ñi bàyyi ko mu daaneel ndax jël nañ heure bu bëree bëree bëri. Ayca Abdoulaye, waaw.
Waaw, foofu rek laa fay yemale, di leen sant rek, di leen gërëm. Parce que lii nii yombul, mënoon ngeen tànn ñi gaa ñi nekk fii si Kaolack bëri na. Dañuy kontaan bu baax a baax di wax ne wallaay bëgg nañu bu baax a baax a baax, bëgg naa torop, wallaay Yàlla xam na ko.
Jërëjëf Niass.
Jërëjëf.
Macha Allah, Alaaji Waly, tey moom jël nañ ci temps bi lu bëree bëree bëri. Waaye nag heure bu ñu amee gan da ngay gis ne dafay iris trop, macha Allah. Alaaji Waly, ana yan commentaire ngay def ak looy tàggatoo?
Waaw, merci beaucoup encore une fois El Hadj Malick. Tamit ki nga xam ne jaajëfal suñu gan gi, moom it développé na bu lu bare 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 ci Kaolack. Gestion Serigne Mboup ak li nga xam ne moom lañ doon xaar ci moom, ak li nga xam ne moom la réussir, mais li nga xam ne tamit moom la échec. Am nañ tamit mu wax ne ci boppam moom peut-être ci boobu mu nekk candidat. Dans tous les cas daal, am nañ benn exclusivité boo xam am nañ waxtaan bu riche ci ki nga xam ne nag mooy El Hadj Abdoulaye. Ñu koy ñaanal tawfeex ak taysir rek, di ko ñaanal saatu daare yi, di ko wax mu nuyul ñi ki nga xam ne mooy sunu baay, sunu soppe, sunu maam, ki nga xam ne rek mooy Cheikh Ibrahima Niass. Waaye tamit mu nuyul ñi ki nga xam ne ci boobu mooy Ahmed Ala Ibrahima, mais nuyul ñu Ahmed Junior Niass, maa ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàcc waa du ziar waa lew nañu ko ñëpp, ndaxte xam nga lew na nag dañ fa féetee El Hadj Abdoulaye.
Dëgg la.
Dëgg la. Ah, yow kay ñi nga wax nii xam nga ñëpp ci nga bokk.
Diina Ji FM la nekkoon, Diina Ji FM.
Ah, macha Allah, macha Allah, ndeysaan.
Macha Allah.
Jërëjëf El Hadj Abdoulaye.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon seetaan ci seen émission jàngat. Tey nag gis ngeen ko, wax dëgg Yàlla dafa ala daw me, gis ngeen ko comme ni ñu leen ko waxalee. Xam naa fii la ñuy yemale rek jotaay bi. Jaajëfal Ibrahima ci montage bi, ndax xam naa ne montage tey bi moom métti na, amoon nañ problème technique ci enregistrement bi ba moo tax ñu yéex koo enregistré. Kon mu ngi noonu, di leen jox dig daje dimanche bii di ñëw ci seen beneen numéro waaye ak seen beneen gan.
Jàngat, jàngat, jàngat cey jàngat. Ana lu ñuy jàngat foofu? Xanaa lépp lu xew ci réew mi. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h. Jàngat dina dugg ci dëkk bi, wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi. Duñu bàyyi benn fànn, waaye nag danañ am rubrique éducation. Jàngat du bàyyi benn domaine, danañu waxtaanee éducation, culture, sport, politique, justice, maanaam lu aju ci wàllu yoon. Ana jàngat ñan ñoo koy présenté? Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum. Kon sa xel day daj actualité oblige ciy jàngat. Mbokk yi, seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV. Aboneel te seetaan bi la émission. Jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat. Jàngat daal mu ngi nii, ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h ak cabinet Tawfekh TV. Sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.